Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Coupe du monde des clubs ba, Dortmund bi nga xam ne da doon joué digganteem ak Mamelodi Sundowns, di club boo xam ne fii la jógee ci Afrique du Sud, muy club bu mag. Tey jii ñu gis ne match la woon bu bari bit, 7 bal moo xew ci match boobu, waaye Dortmund nag moo yóbbu ndam la. Tuuti mu rëcc ko nag, ndax suñu bàyyi xel match boobu la day ñi nga xam ne ñoo di waa Dortmund, donte ne dugal nañu ay bit, waaye mel na ne mujjee gi tàngaay bi tàmbali na leen di sonal. Waaye dañu gis ne li nga xam ne mooy match boobu tàngaay wa demoon na ba lu passé li nga xam ne mooy 30 degré. Xam nga yenn tàngaay yi moom fii ci Afrique sax de xëy na ñun mën nañu ko taamu, wala boog yenn gox yi ci Afrique, waaye nag tubaab buy dem dégg maam du dund yenn tàngaay yi moom faw mu feeñ ci moom. Te nag sax mën nañu jàpp ne match sob yoor yoor la ca ñoom, ndax kan mën nañu gis ne ñun ñoo leen jiitu ci waxtu. Kon xëy na match sub 19 heures bi nga xam ne war na daw tey ji, bu dee tàngaay woo dégg nga maam wàññeeku, dina métti ci ñoom lool. Ndax li nga xam ne mooy wane tàngaayu match ba tey jile mooy joueur Dortmund yi premier mi-temps bi ci biir vestiaire yi la ñu nekkoon, voilà, di seetaane foofu li nga xam ne mooy match bi, maanaam ci li nga xam ne mooy dressing room bi, foofu la ñuy toog ci écran toog di seetaan match bi. Te loolu dara waralu ko lu dul tàngaay wu métti wi nga xam ne mu ngi woon ci biti ci terrain bi. Moo tax remplaçant yi ñoom dañoo toogoon ci biir dafa seetaane li nga xam ne voilà mooy match bi ci li nga xam ne mooy fosaaf bi. Loolu nekk loo xam ne gars yi doy na waar. Waaye nag ci match boobu lu tàngaay way métti métti, ñoom Dortmund mujjee nañ cay am ndam. Xam naa bu fekkoonte ne arbitre yokkoon na waxtu tuuti day, xëy na Mamelodi Sundowns mën nañu ñëwaat ci kaw Borussia Dortmund, ndax it ñu ngi doon nasi pexe ngir dellusiwaat ci match boobule. Malheureusement pour ñoom, Dortmund moo ci mujjee am ndam. Ki nga xam ne nag mooy seen joueur bu bees bi ñuy wax Jobe Bellingham dugal na ca son premier but. Voilà, moom xam ngeen ne ci lii di coupe du monde des clubs bi ci la amal début am, ci la joué match am bu njëkk, voilà, ci coupe du monde des clubs bi le. Waaye it dugal na ci li nga xam ne mooy bitam bu njëkk. Loolu nag mu ngi xew ci bisu tey bi ci ñetti bal wala boog ñeenti bal ci ñett yi nga xam ne Dortmund kon gars yi daal dina koy dóor équipe boobule di Mamelodi Sundowns nekk ca Afrique du Sud. Loo mooy loolu it ñu gis ne wàllum transfert mën nañ ci wax ba tey, ndax ñi nga xamante ñoo di waa Liverpool, xam ngeen ne ndar képp nañu transfert kooku nga xam ne moom la ñuy wax Milo Kerkez. Loolu nag waral ba jamono bi mu mel ni ñi nga xamante ne ñoo di waa Bournemouth, voilà, seen équipe ba kat gaa yaa ngi koy séddoo, ndax saison bu baax bi ñu def tax na ba fi mu ne nii kat ñu ngi pàccoo seeni joueur. Kepa Arrizabalaga moom dal dinañu waxoon ne sax am na déggoo diggante ma Arsenal, kon moom ci Arsenal la jëm. Voilà, bu fekkee transfert booba ndar kepp nañ ko. Waaye ki nga xamante moom la ñuy wax Dean Huijsen moom dem na foofu la nga xam ne mooy ci Real Madrid, moom ab défenseur la. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Milo Kerkez dem na ca Liverpool. Waaye nag am na keneen koo xam ne ba tey ca défenseur la bokk, ñu ko wax Illia Zabarnyi. Illia Zabarnyi moom nee nañu Paris Saint-Germain moo ko bëgg, te nag sori na lool ci wax ji. Maanaam daal équipe bu ndaw moom booy def saison bu baax moom, bu saison bi jeexee mën nga am xaalis de, mais équipe moom dootoo ko desee, dañu lay séddoo, pàccoo la ñu lay def. Te loolu nag ci la gaay ne jamono bi ñu ngi séddoo ñii di waa Bournemouth. Joueurs yu baax yi fa nekkoon yépp ñii dem nañu, ñii ñoo ngi ca yoonu dem. Xaw ma ndax nag loola dinañ ko mën a matal ni ki déwén, ndax déwén dinañu mën a ñëw defaat saison bi nu mel. Voilà, xam naa tabaxaat lay doon de bu bees tàq nag. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy xibaar bi. Kerkez dem na ci Liverpool, waaye Liverpool ñu gis ne kat ñoom seen yaram tàng na lool, ndax bu ñu bàyyi xel amuñu départ yu bari, waaye nag li nga xam ne mooy joueurs yi ñu ngi ñëw nice. Kerkez ñëw na, Florian Wirtz dal nañ koy présenté barki démb, naka noonu ki nga xam ne moom la ñuy wax Frimpong moom jiitu woon na ko. Ñoom ñaar ñooñu nag ca Leverkusen la ñu jógee, muy kooku di Frimpong ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz. Kerkez moo jógee fële ca li nga xamante ne mooy Bournemouth, moom nag ab latéral gauche la bu am xarañte sax, xarañ a xarañ boo xam ne amoon na jamono équipe de Real Madrid bëggoon a ceeñ maa enam topp gi ñuy topp Carreras mu dëgër, ñu bëggoon a gestu daal di wutali kooku di Kerkez, waaye Liverpool daal dina koy coppet dem ak moom. Kon fi mu ne mel na ni ñoom waa Real lenn leen dese, bu dee mënuñu jot ci kooku nga xam ne moom la ñuy wax Carreras, Grimaldo la ñuy laam-laamee, moom mu ngi foofu la ci Leverkusen. Waaye bu ñu wéyee ba tey ci transfert yooyu la, ki nga xamante ni moom la ñuy wax Granit Xhaka, ancien joueur Arsenal la moom. Kii di xibaar bi daf ñoo xamal ne kat dem na ca wala boog dana dem ca AC Milan. Déggoo daal am na, nee nañu daal 3 ati contrat moom la déggoo ak ñooñu di waa AC Milan, te nag dina fayeeku at mu nekk lu toll ci 4 millions ci xaalisu euro. Xam nga moom bu ngeen di bàyyi xel moom ki nga xam ne wala wax Granit Xhaka bile, ba mu jógee ci Arsenal dañoo jàpp ne daa jeexal, dañu jàpp ne daa jeexal. Voilà, moom agent libre la woon sax, mu dem foola ci Dortmund, ci Leverkusen bokk, dal di fay def li nga xam ne mooy saison bu ama am solo, dem finalu lii di Europa League, gagné Bundesliga, voilà, def jaloor yu ama am solo, joué saison ba mu jeex. Voilà, ci Bundesliga amuñu défaite, mën nañu jàpp ne benn défaite bi ñu am ci saison ba yépp ca finalu Europa League ba la. Léegi nag ñu gis ne ren jii defaat na saison bu rëy, tax ba ñooñu di AC Milan dégg maam bëgg koy jënd yóbbu ko foofule, te nag ne nañu déggoo am na ci 3 ati contrat. Voilà, kon bu dara dégg maam yàquwul ci mbir yi daal mooy dina dal xaatim ab contrat wu 3 at moom kooku ñuy wax Granit Xhaka.